Asalaamaaleykum téléspectateur u PMS TV, asalaamaaleykum askan bi, asalaamaaleykum monde entier yëpp. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen ndamoo. Tey ñu ñëwoon def benn ci li fi jotoon a xew temps yëpp, muy tiis naqar bu daanu sunu kaw ñun ñëpp, muy un grand monument di sunu papa Thione Seck. Ñu koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jóge. Di wax ne ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Di ñaan Yàlla suñu borom mi dara tëwul, Yàlla na ko Yàlla sàmmal njabootam yi mu fi bàyyi yëpp, incha allahu rabbi. Tey nag ñu ñëwoon seet suñu benn frère, ñu bàyyi leen mu présenté wu. Salaamaaleykum Diop le maire, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen di fay yéen waa PMS TV. Ah, di ko am contentement si li ngeen ma seet si. Di balaa may ko def dara, damay nuyu waa Sénégal, nuyu àdduna, nuyu képp may safo. Waaw, bisimilah.
Ok, voilà mbokk yi, kii mooy Diop le maire. Su ngeen gisee tey lu mel ni am, ñu ñëw ba këram seet si ko, c'est parce que xam nañ digganteem ak ki fi jógee muy sunu papa Thione Seck. Diop le maire, tey mu doon naqar boo xam ne ñun ñëpp la dal, mais ñu bëggoon nga sànni ci tuuti sa diggante yi ak papa Thione.
Bisimilah rahmaani rahim. Ah, di wax daal dina loo xam ni lu jaas. Te bés boobu, dimanche boobu, man Yàlla bu ma dalati. Mbetteel boobu Yàlla bu ma dalati. Ndax yeewu suba rek, dajeeg nit mu ne la ndax yëg nga ne diw moo fu ma wàññeeku. Diw man yàq sama tànk, yàq samay life si diggante boobu 5 minutes noo xam ni nekkatuma. Mu ne ko yow saa waay lay wax nii. Mu ne ma non, mu xaw a tiit nag, dama ah, est-ce que du intox? Si laa dëppaat sama néeg di ubbi sama portable, gis naa ne am na ay appel en absence. Ma ubbi Zik FM, déglu ñu teg ay sonore yoo xam daal xaw ma ko ci daal si moment boobu. Ma daal di xoolaat internet bi, gis ay rip rip rip. Ma am ku ma laaj, man ma jóg loolu demoo am. Ndeysaan, rangoon tuuru. Parce que nit ku nekk nit nga. Ak ki nga xam ne dalaa xam nga xam ko. Waaw, même ku la ko xamul sax wàññeekoo.
Dëgg la.
Dina am nu la def. Asuma koo xam ni am na fu mu tolloon ci yow. Su ma demee ba nit ñi di xam Jóob sax, wala ràññee Jóob, amaana ni jëmmam a tax.
Dëgg la.
Ndax nit ki ni nga ko def ni mu la defa tax. Waaw, Thione bi ma koy xam, à bas âge la. Teel naa génn trop. Comme tout le monde, tout enfant. Sama benn jigéen la ma sa àndal dem baali. Ñoom kañ dem Thione Seck. Nag fu muy tëgg, mu ne ma quand sapeur pompier. Acca ñooñ dem. Ñu dem juste affaire bi nekk ambiance. Ñu baal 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 baal, affaire bi neex boobu xaw ma ko xaw ma. Dimanche jot, ma ne ko ñu ne ma fu muy tëggaat, ma ne ma kili. Ma ne acca. Noonu da laa xamante dimanche di baal di baal di baal di baal ba Yàlla def sama xameek moom am. Woo ko, mu ne ma Diop, maa ngi si bis Ouest Foire. Mu tombé weeru koor. Ah, nit ma def li may def comme képp kuy kilifa si yow. Muy mag si man. Ma dem jënd li mag di soxla pour koor. Ma ñëw bis foofu bu portable amul. Ma daal di sonné. Ak ñaan pulo génn. Bi mu génnee, ma ne ko Thione Seck laay soxla. Ma ne tudd, ma ne ko Diop la maire. Mu ne ko na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Maa nga fekk si óolu mu toog.
Ndeysaan.
Mu ne ku baax. Ku ma dalal. Vraiment benn ma njëkk wax ma retaan ko. Mu xool ma ne ma yow sew nga de. Ree ñu toog waxtaan bi yàgg, mu ne ma kan mooy sa waajur? Ma ne ko xëy na amaana sama yaay peut-être doo ko xam. Mais sama papa moom mooy Momar Lissa Diop. Momar Lissa ban? Ma ne ko Diop. Mu ne ma confectionneur. Ma ne ko waaw. Rek mu yuuxu ki jaw jaw soxna si. Ki ne ki ne ki ne ki ne ki ne wuyu ko. Mu ne ko kii de doomu Momar Lissa la. Et alors mu ne ma Diop, kon yow li ngay baal si man yëpp, yow doomu Lissa nga teg sa papa defal na ma lu ne si àddina.
Allahu akbar.
Ma ne ko lan la loolu? Mu ne ma hôtel la Jolof, sa papa moo ko moomoon. Ma ko dëgg la. Mu ne ma mu jox ma mu fay tëgg. Recette du ma ko laaj. Ndeysaan, billaay wallaahi. Tey Yàlla nañ gis day si àjjana firdaws ñoom ñaar.
Amiin, amiin.
Muy loolu.
Ndeysaan.
Ñu waxtaan, mu ne ma ah man de doo sama doom, yow sama rakk nga. Nii la ma wax, billaay wallaahi.
Doo sama doom, sama rakk nga, kër gi nag sa kër la. Waaw, moom daal mooy loolu.
Ndeysaan.
Waaw nag dem foo xam ne nit ki xam na la dafa neex. Loolu moo ànd nag loolu.
Dëgg la.
Muy dem si baal di baal di baal di baal di baal ba nii. Waaw, ba doomam gis ma tamit xam ne doom wa alalu baayam laa. Mu génn single. Muy yoon wi. Mu jox ko nit, mu jox ma ko.
Moom doom ji.
Wallaahi wallaahi. Dem États-Unis. Boobu ñu ngi dëkk fi ñaan ko ñu waali, ñu jox ko ñaan bëkk. Tey mi ngi fële Espagne ci ma juumul. Mu woo ma fekk génn naa, ma ne ko ah man dama génn, mais nag dinaa su may dëpp naa la woo nga xam ma foo nekk. Ma ko wooyee. Mu génn ne ma kaay nga xamante soxna. Ñu daal ma daal di ñëw ñu waxtaan soxna, ma ko ah saa waay li mu def nii mooy lan? Ma ah soxna nekk yaru. Mun ma ah kii de Baye Fall la, su wàllu moom Baye Fall la. Noonu de la demee.
Ndeysaan.
Xaaru ci man ñaar dërëm. Xaaru ci man juróom. Xaaru ci man lenn. Au contraire moom moo toog bu mu neex ko ma ñëw baat ñëw di ko may, moom tey duma la may. Tey doo ma may. Tey man maa lay teral.
Waaw, loolu maa ngi koy fàttaliku ci penc ba la woon yaakaar naa. Mu defoon loo xam ne macha allah ñëpp a ko rafetlu. Te loolu man fa la ma fekkoon. Mais mu doon loo xam ne ñëpp a ko rafetlu woon. Mais Diop le maire, suñu xoolee sa diggante xamanteek Papa Thione, loolu ci li nga ci wax yëpp ci ban année la woon?
Juste ay 99 2000.
Diop, kon loolu yàgg na de.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na loolu def na vingt et quelques années.
Waaw, te lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Donc tey maanaam tey ni nga gisee tey famille bi, parce que ñu bari xamuñu woon kan mooy Lamine Naar. Dañu foogoon ne Wally moo doon taaw.
Waaw.
Waaw, mais xamuñu woon ne amoon na frère.
Si, am na frère, am na mag. Waaye am na sax benn mag, am na yeneen mag. Macha allah, am na ñi nga xam ne peut-être Yàlla dem na leen jël. Waaw, am na magam seen taaw mooy Daba Seck. Mooy Daba Seck. Waaw, macha allah. Kooku mooy taaw Thione Seck si li ma xam man.
D'accord. Ah Diop, jërëjëf kon ci leeral bi. Mais macha allah, ñu bëggoon a xam aussi tamit tey sa diggante ak Wally. Gannaaw bi la bi papam taxee nga xam ko. Wally, lan moo doon sa relation ak moom?
Sama diggante ak moom, en tant que bu wax naa ne coon moo nekk si diggante bi. Loolu rek mooy, loolu rek firnde la. Sama diggante ak moom coon la. Moom coon moo tax ma xam Wally.
Ndeysaan.
Doxuma rek dox ba daje Wally si mbedd. Doxuma rek ñu ne ma kaay ma présenté Wally. Sama diggante ak coon, maa dem bëggoon Thione Seck. Wally Seck nekk lu ndaw. Lu ndaw laa wax.
Ndeysaan.
Foofu la ma xamee. Moom rek de. Am na Alioune, am na Mouhamed.
Ci biir kër gi.
Ci biir kër gi. Noonu la ni ma mel ci Wally, ñoom tamit noonu lañ mel ci man. Waaw. Barke yonent bi, ni ma mel ci Wally Seck, xale yi noonu lañ mel ci man.
Allahu akbar.
Waaw.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon ñoom c'est une famille. Nekkatul ay jàmbur ci biir sama diggante ñoom.
Effectivement.
Waaw. C'est une famille.
Sa diggante yaak sunu yaay Kiné.
Kiné, waaw, xam na ma nag, mais xam man tàmm dem temps kër gi noonu noonu noonu.
Loolu moom mën naa ko.
Waaw, mais xam na ma bu baax a baax a baax, ndax du benn yoon du ñaari yoon, am na bés daje nañu si benn boutique. Après mu gis ma, xam ni ma saafonteeg man, xam na mu ne ma si diggante coon, mu ne ma si diggante coon ak kii sa papa. Il fallait kon si diggante ak Wally mën a nekk. Moom wax na ma lii si benn boutique bu ñu dajee.
Effectivement.
Waaw, yàgg na tuuti nag. Mais man maa ko xam ne man sama tànk bariwul di génn.
Dëgg la.
Waaw, mun naa heure baal ma baali. Mais pour di dem di dem dem, man bokk ma ci.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Sama nit la nag, fu ma gisee xam na ne magam mi ngi taxaw. Dina ma jox li ma moom. Moom dina ma jox li ma moom. Waaw, kenn ku si nekk nag xam nga ne dara laa si ñoom daal.
Macha allah, macha allah. Kon Diop, bu ñu déggee kàddu yi, vraiment mu doon kàddu yi am solo. Mu doon ay témoignages yoo xam ne am na solo trop trop trop. Mais lan nga gën a sentir, lu la gën a marqué ci Papa Thione?
Papa Thione, li ma gën a marqué ci moom, dara yar te du la wax. Da nga koy ragal sax parce que dafa dalay xool, xam ne nga xam ne yow kii lim la bëgg a tere wala lu mu lay moytuloo, mu lay wax si bët. Parce que la nuit léppay génn. Guddi gi ñëppay génn.
Ndeysaan.
Te fa ngay dem lu ne fa am. Lu nekk fa am. Barki alxuraan karim, bés am lu ma wax, mu ne ma man maa ngi soog a xam lu tax nga nekk noble, parce que sa papa Diop xaw ma lool, mais après laay soog a xam comprendre na yow ni noble bi si yow sa bàyyi nga ko jëlee. Waaw, parce que Soirée la. Bu jeexee, tu t'en vas chez toi.
Dëgg la.
Bu jeexul, bu jeex, bu amul, gis duñ ma gis. Maa ngi suñu kër. Man sama néeg mu nekkee Fass. Bañ naa ko ba foofu tudd foofu daara la woon, mais ñu tudd mairie bi. Man j'aimais recevoir pour nit ñi def di fees sama néeg, teg ataaya, teg café Touba.
Ndeysaan.
Ni yendu si. Bu guddi si du ma taal sax sangu, ndax tellement benn néeg li nit ñi fees dell. Sama yaay bu ñëwee sax si mbedd bi, buntu kër gi damay xaar. Tellement que am moom mag bi yaay bi yor laa mi ngi toog.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu ñëwee kon ana doxkat bi ma ko maa ngi si jéem a génn wax li ma wax ak moom. Bu sax damay jàllante moom si biir, mu toog waxtaan, wax li ñuy wax.
Ndeysaan.
Ma jëlaat samay gan. Ba keroog mu ñibbi, ma gunge ko.
Ndeysaan.
Ñëwaat continuer sama activité yi.
Ndeysaan.
Man daal Thione côté boobu daal, am na lu mu ci yar ba da nga xam nga yar mooy du question dóor, du question wax. Comportement dala koy wan nga xam ne kii kat yaa ko bëgg te bëggoo ko ñàkk. Di nga nangu dox si ay tànkam. Barke Alxuraan. Jaamu Yàlla laa ko xamee. Bu bëggee wax dëgg da la koy wax. Bu amee lu ko naqari da ko xoolee di la xam ni nga xam ne lii moo ko metti. Nga bàyyi loolu wala nga dugg ci la nga def lu baax li mu bëgg. Man daal loolu école la woon daal, école.
Dëgg la.
Waaw, monument boo xam ne dem na. Yàlla na àjjana doon noflaayam.
Amiin.
Ak képp ku mu fa fekk ak képp ku fa fekk.
Amiin.
Waaw, nit ku baax la woon.
Amiin.
Nit ku baax, ma gëj naa jooy ba keroog bés dee am.
Ndeysaan.
Sama rangoon tuuru na.
Ndeysaan.
Mooy loolu daal, mooy loolu, mooy loolu. Waaw, mooy loolu.
Métti na, triste na, ndax nit boo ko xamee déjà rek, image yi tout le temps day ñëw. Surtout koo dundal pendant 20 ans, loolu bari na lool. Macha Allah, mais liñ naan ànd bu yàgg dëgg la, te comme liñ naan dee moom mënta ñàkk, mais day bette. Waaw, bett na nag ñëpp, mais ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fa mu jógee. Incha Allahu rabbi. Kon Diop, tey ñu fekk fii sa yaay bu baax, fekk fi sa sœur, fekk la sa biir famille. Mu doon occasion ci man particulièrement, parce que Diop yàgg nañu xamante. Donc ni nga ko waxee noonu lay dëggal. Maanaam bi ngay nekk Parcelle, dama fa daan ñëw sa biir nekk. Mais dama gis ne ku réservé wu nga, koo xam ne ku teey nga, ku dal nga te am yittey doomi aadama. Sa page Facebook boo fi commentaire dara, dañuy gis ne j'aime yi, aime yi dañuy bëri tellement que Diop, lan mooy secret loolu?
Secret bi du dara. Ñun dañu am dañu dama yaroo kër gu mag. Man sama maam, sama yaay dafa bàyyi woon ak sama maam. Ñun dañ nekk kër goo xam ni social mu fa amoon. Social veut dire que képp ku jógee si biir kër mbedd, boo ñëwee di nga fekk añ, di nga fekk ñoganal sax, di nga fekk foofu.
Ndeysaan.
Boolu dof, xale yi guddee.
Waaw.
Dañuy ñëw ba kër ga, jox leen boolu dof, ñu daal di dem yuuroo dem seen yoon.
Ndeysaan.
Loolu la ñu xamoon. Ba tax na da ngay parce que kër gi nekkoon na kër goo xam ne maam bi amoon na ay, macha Allah, ay soxna, peut-être fekkante ñu fa. Mais ku ne sa njaboot peut-être mi ngi si kër ga.
Ndeysaan.
Donc kër boo xam ne ku ne sa yaay tam mi ngi si kër ga, day nekk loo xam ne mbooloo lay doon.
Ndeysaan.
Yar dafay am. Te ku nekk doo bëgg sa doom def loo xam ne bu ko keneen xoolee dina ne ah, doomu diw def na la. Waaw, ñun dañu yaru, jaamu Yàlla nag, jàpp julli. Su maam dinañ bu yeewoo danaan tànk yi baaxoon nag. Bu jógee bu am doole, bu jógee rek nga xam jug na. Mu ñëw ak potu ndox.
Ndeysaan.
Di la ko wis balaa ngay ñëw, dégg na muy ñëw rek nga toog ci lal bi commencé allahu akbar, bismillahi Rahmaan xam nga commencé. Daal ñu Alxuraan foofu koñ ba ñuy jàngi, boo bañee ñu nguufaan la yóbbu la. Ah, dafa am loo xam tamit mënoo ko xalele.
Dëgg la.
Te doo mel neen boo màggee. Waaw, loolu leen defe tamit dañ koo sàcc, mais yarewuñu ko. Ñun yarewuñu loolu.
Dëgg la.
Leen lu ñu defee tamit dañ ko sàcc.
Ndeysaan.
Mais suñu yaay yi ak suñu papa yi dañoo yar sin yoonu siraatal mustaqiim.
Dëgg la.
Jàpp leen, yar julli leen. Am na yoo xam ne waru leen. Merci, loolu la demee.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, kon kàddu yooyu am na solo di dëggal ne rek maa ngi fàttaliku jour bi ma ñëwee sa kër. Kon yow mbaax mi foofu la tàmbalee, parce que defaloon nga ma teraanga Diop, joxoon nga ma yére bu nice, fu ma ko sol ñëpp ne ma yére bi.
Ah, fàtte naa loolu,
Loolu da nga koy fàtte, mais ñun duñu ko fàtte ndax jëf jëf ju baax la.
fàtte naa loolu.
Macha Allah, maa ngi koy fàttaliku.
Billaahi, fàtte naa ko.
Waaw, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Amiin yaa rabbi.
Diop, xam naa ne ñu ngi ci keppaaru émission bi.
Ndeysaan.
Ñu bëggoon a xam sa kàddu gu mujj ak tey lan nga mën a dénk njabootu Papa Thione.
Ñoom gëm naa ne dénk leen sax naa waxaat la rek. Mais ñoom xam nañ fu ñu teg seen tànk, parce que seen papa bàyyi na fi loo xam ni. Billaay wallaay, kenn kenn sa war wax. Seen yaay. Seen yaay jàmbaar la.
Wallaahi.
Te jël na si papa ay qualité Papa Thione Seck. Te dina ko cultiver si ay doomam. Benn. Waali bañkat la. Du nangu lu suuxal seen kër.
Te instant bi nii moo fa ne. Lamine Naar bi nga xam mooy seen taaw, moom mi ngi Italie. Si ni ma ko xamee.
Waaw.
Ñàkk nag dina déggoon ak frère am. Te lu am na yoo xam ne moom yëfu kër jàmbur la.
Dëgg la.
Yëfu kër jàmbur la ngay bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, leen digg daal. Nañ doon benn. Mag rakk topp mag. Ñoom daal laa si xam.
Dëgg la.
Ba keroog Yàlla def leen lu gën. Waaw.
Incha Allah.
Waaw, te xay xale yar lañ nag. Man xam naa ci ñoom loolu. Mouhamed. Keroog sama papa mu gaañoo dafa ñëw muy jaalee xaalis, ma jox xaalis bari la ma jox, mais ak noo xam ni loxo ndeyjoor bi du càmmoñ du ko gis.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Waaw. Ah, léegi yeneen ak yeneen. Am na yoo xam ne doo ko mën a wax. Waaw. Bañ ne ba mujj gi sama baal ma baal dañ ma ko teggil ni ma dootoo fayeti.
Waaw, loolu moom.
Ba keroog Siré sama rakk bu ñëwee dafa topp sama ginnaaw.
Waaw.
Man maa ngi rus sax parce que tamit dañ la may ngay may keneen.
Dëgg la. Waaw, dëgg la.
Mais su ma xamee ne ko bàyyi leen jàll.
Man mii sax dugal nga ma penc ba, maa ngi fàttaliku bañ àndee ci Sekk Ndaanaan.
Naan, waaw, kooku sama doomu ndey la, Seck nit ku baax la, tailleur mag boobu noonu.
Ndeysaan, ak ñoom Cheikh.
Cheikh Challenger mi Paris léegi moom.
Waaw.
Moom it bàyyi ma benn yoon, sama rakk la, suma xarit la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, mi ngi Paris baax ba dee mag jabaram, bàyyi ma tamit, bàyyi ma benn yoon ak ñoom ñëpp nag. Waaw, ay jàmbaar lañu. Waaw, ay jàmbaar lañu, macha Allah.
Waaw, kon Diop, jërëjëf. Ñu ñaanal maire bi ñu fi fekk rek. Di wax ne fekk nañ fi maire mu jàmbaare. Maire moo xam ne parce que damay wax ne nit balaa ngay wax nga dem ba fekk ko këram.
Waaw, kii moom.
Waaw.
Su may wax si moom suma xol dafay tooy. Ndax doom bu ne, waajuram daal mooy nitam. Yaay la. Mu yaay yoo xam ne lu doom def neex na ko.
Ndeysaan.
Yow yaa xam ne li nga def nii du yoon. Nga delluwaat. Ko yaay boo xam ne mosul ñaan ñaar dërëm doom man. Man ci man laa njëkkee.
Waaw.
Musuma ne Mamadou Diop may ma ñaar dërëm ba may ma juróomi dërëm.
C'est du jamais vu.
Musul am, au contraire da nga ñëw fii ba ñibbi mu ngi wut moom lu mu la jox. Mooy lépp lu ñu xam.
Waaw.
Muy njëriñ. Si moom la ko jàngee ndax commerce sama yaay def. Bu mu xam nekk ndaw ba tey day jaay. Moo ñu xamal ne ñaan baaxul. Kaay leen ma jox leen ngeen jéem a jaay, ku leen loo si am ma boole la sa natt. Boo tegee natt mu wala fooy jëndee bagage. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga ko nga continuer.
Ndeysaan.
Loo ko jox nag da koy bañ sax, waaye c'est forcé da ko war jël parce que ñoo ko jox. Mais dina wut leneen lu mu la bëggalee lu remplacer loolu.
Allahu akbar.
Ñaan Yàlla Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin.
Mu ànd ak wér. Waaw, ba mu bañ séddale dara ci ginnaawam.
Amiin.
Mu fekkee lépp nag.
Amiin.
Loolu daal mooy sama mébét.
Amiin.
Bañ séddale dara ci ginnaawam. Waaw, loolu daal.
Amiin.
Mu ànd ak surtout wér. Ndax tamit même boo fekkee tamit te wéroo tamit neexul. Dafa ànd war a ànd ak wér. Waaw, mu fekkee lépp.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Kon jërëjëf Diop. Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Di gërëm famille Diobène bi yëpp, ah, di ziareat sunu maman bi bu baax a baax. Di wax ne mbokku téléspectateurs yi, kii mooy la Diop la maire. Soo gisee tey ñu ñëw fi, c'est parce que xam nañ diggante ma ak Papa Thione. Xam naa ne dafa am loo xam ne xol moo fees rek. Mënut a yàbbi lépp. Waaye xam nañ ne wax na li ëpp solo. Parce que àdduna lii lañ ci soxla. Bu nit génnee àdduna dañu soxla ñu koy waxal yu baaxam, ndax yooyu itam Yàlla dina ci sukkandiku pour jéggal jàmba. Waaye lu ñu mën a sukkandiku rek mooy Thione nit ku baax la woon, nit ku amoon diine la, nit koo xam ne la, koo xam ne ci côté musique ci boppam daf ci wone personnalité. Parce que Thione munoo dem fenn nga dégg ñu ne Thione def na fi naka su dul noonu. Man maa ngi rappelé bu baax, Yàlla mos nañoo boole ñu daje Yoff virage. Mu waroon ñëw def foofu benn spectacle moom ak rakkam muy rakku Mapenda bi. Kii Keba Seck. Voilà, donc mais cër bi mu ko jox sax man dama yéemu parce que bi ma leen fekkee foofu boobu Thione comme mu ngi ci oto bi wàccagul, manager moo duggoon ci biir. Ma dem fekk ko ci oto bi nuyu ko, di nuyu suma benn xarit boo xam ne vraiment papam mooy Pa Alaaji Inde Fall, mooy Medina. Waaw, Pa Alaaji Inde Fall moom moo may Thione Seck soxna. Donc doomam Kalilu maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu famille bi yëpp, ah, incha allahu rabbi, di wax ne rek ci Yàlla lañ jógee, ci Yàlla ñuy dellu. Yàlla na Yàlla yéexal ñu ñun ñu fi nekk, saraxam yàgg ci ay loxo njabootam yëpp, incha allahu rabbi. Di wax ne képp ku julli rek na nga ko ñaanal bu baax a baax, nit ku baax la woon kon.
Am nañ ci moom yaakaar. Am naa ci moom yaakaar. Ndax keroog dañ ne bu dee 40 personnes gunge rek.
Waaw.
Yàlla day wàcc yërmande.
Waaw.
Loolu fa nekkoon si doomu aadama.
Ndeysaan.
Kenn mënu wax lim bi mu toll. Te ku nekk bu ko xeeb. Ku nekk bu ko xeeb. Waaw, Thione daal mi ngi noonu. Moom bésam rafet na. Mais nag len mooy dafa daf ñu bett.
Dëgg la.
Daf ñu bett.
Dëgg la, bett.
Bett parce que Xëy na projet yi mu amoon après ba xam ne projet yi amoon ci tamit si moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Billaahi.
Xaar ñu ko woon léegi. Moo tax bi dañu naa ko, nee naa ko on se reverra bientôt incha Allah dans un autre monde.
Ndeysaan.
Yàlla na yéex, yàlla na yéex.
Amiin, amiin Diop.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba beneen yoon incha Allah.